At that time,
Mais après après ci la Brak nag door a am.
And then it's up later that they have a Brak.
Gis nga Brak toujours dañu ko yàq, mais du Brak, Barka la, Barka.
By the Brak is a deformation from the community, but it's not Brak, it's Baraka.
Alors bindkat yi muy bind lañu bind Brak, mais c'est Barka.
It's the Brak is from the deformation of the rider, but it's not Brak, it's Baraka.
Barka Mbóoj.
Barka Mbodj.
Mbóoj boo demee fële mooy boo.
Mbodj is mean Bo.
Boo. Waaw.
Boo.
Boo mooy Mbóoj ci wàllu.
Mooy rafet daal.
Mais boo déedéet. Boo c'est-à-dire su tubaab mooy rafet, mais boo mooy Mbóoj.
Ah, Ok.
Waaw. Boo mooy Mbóoj. Boo demee Waalo di nga nuyu nit nga sant Mbóoj, mun la Mbóoj wala mun la boo.
For example, it's from the deformation, but Mbodj is mean Bo.
Boo, waaw. Moo tax Barka boo moo ki nga xam ne kii moo créé li nga xam ne moo di ndombu Barka, muy Brak.
So Barka Bo, he's the one who created the ndomb. Mooy lan luy ndomb?
Maanaam mooy poste Barka quoi, nga xam mooy titre.
He's the one who created the To be, for example, To be a president of.
Titre. Titre. Maanaam mooy buuru Waalo.
Waaw, mooy.
Barka mooy buuru Waalo, waaw.
Baraka, he was the king of the Waalo.
Donc Barka boobu tubaab yi changé def ko Brak.
It's from the French deformation, the riders who deformed to Brak.
Kooku dem mooy demi frère Njaajaan Njaay, maanaam ñoo bokk benn yaay te bokk ñu bàyyi.
So he's the step brother of the half brother of Njaja Njai. They same mother but not same father.
Ñoom ñaar ñoo bokk benn yaay, seen yaay Fatoumata Njaay la tudd.
So they have the same mother and the name of the mother is Fatoumata Njai.
Te nga seen yaay tukkulóor la.
But the mom of Njaja Njai, He's a Tukulor.
Yaayam tukkulóor la, Fatoumata Sall.
Her name is Fatoumata Sall.
Fatoumata Sall. Dëkk ci Sénégal.
She's a Senegalese In Futa, In Gede.
Fuuta. Dëkk bu ñuy wax Gédé. Te Fatoumata Sall moomu papa moo doon almaami Gédé.
And Fatoumata Sall, her father was Almami Gede.
Boo déggee mën a almaami boobu, almaami xewagul, mais boobu Lam Tooro moo xew.
At that time, when he said Almami, at that time Almami doesn't exist. At that time, they call it Lamtoro.
Donc Lam Tooro booba jamono mooy li xew mooy yaay boo déggee Lam Tooro mooy ki nga xam ne moo ilif Toor.
And Lamtoro, when if you hear Lamtoro, it means who's controlling Tor.
Parce que Toor, Lam Tooro, Fuuta Tooro mu ngi jóge ci village bu ñuy wax Toor.
Lamtoro and Futa Toro came from the village that they call Tor.
Toor mu ngi nekkoon dëkk bu ñuy wax Syrie du Nord.
Tor was in a country where that they call Syrie du Nord.
Boo jógee ci am na ñu ne waaw Dafa am ñu ne mu ngi Nord Syrie, ñenn ñi ne déedéet, mu ngi woon ci région Égypte.
The North Syrie. And some people they were saying it came from the North City, and some people they said it came from Egypt.
Maaleykum salaam. Mais ak lu ci mën ne daal, ak lu ci mën ne dëkk boobu daal bu di Toor, dañu ko indiwaale ñoom tukkuloor yi ñu ñëw.
For the Pular, when they was coming, the mooy dëkk bi di Tor.
Waaw, mooy Fuuta Tooro.
So the wood store, they bring it when they was coming here in Senegal.
Parce que wax naa la keroog ne la lébu yi, wax naa la sànq ne la lébu yi seen dernière capitale moo di fi nga xam ne moo di ñibi. Ba léegi lébu yi ñu ngi conservé moo boobu ba fépp foo dem sa kër, boo fa jógee booy dem da nga naan maa ngi dem ñibi. Kon du ñu fàtte mu capitale du ñibi. C'est exactement comme Toor.
So he was saying that the Lebu, the last capital, the one they have in Egypt, they call it Nibi. And even right now, the Lebus everywhere where they are, when they going back home, they always said, "Maa ngi ñibbi, I'm going back, I'm going home." So it's the same with the Lebu, because oh, with the Pular, mooy Tukulóor yi.
Tukulóor, waaw.
When they create,
Ba ñuy jógee Toor.
When they leave Tor,
Waaw, bi ñëwee fii dañ tuddee seen dëkk aussi Fuuta Tooro.
So when they came to Senegal, they called the name of the village where they live Futa Toro.
Fuuta Tooro boo ko seetee moo arabe la.
Futa Toro, if you hear the name of Futa Toro, it's the Arabic, from the Arabic.
Alors comme que dañ ne arabe yi ñoo leen jëlee woon foofu ci Toor.
It's because it's the Arab here who chased them in Tor.
Alors bi ñu dee nag ñu surnommé leen ne Fawuta Toori, Fawta Toori.
So they surname the Arab Fouta Tori.
Ça, ils ont éloigné de Tor, maanaam génne nañu Tor.
It means that the Arabic people, they chased them to Tor.
Ñoom it bi ñu ñëwee bay créer dëkk na Lébu yi defoon moom la ñu def, parce que seen dëkk boobu métti na leen li leen fa gars yi jëlee.
So this is why when they came here in Senegal and create a village, they give the name like the Lebu. They take the same, they do the same thing like the Lebu, because they was very angry about the Arab when they chased them to a Tor.
Mooy Fouta Tooro yi.
So this is why they said Fouta Tori.
Alors mais comme l'écriture rek ni mu yàqee rek, mu yàqee ne Fuuta Tooro.
Fouta Tori mean they chase away us away to a Tor.
Donc
It's from the deformation of the riders, they said Futa Toro.
Donc dëkk la boo xam ne bii dëkk bu yàgg la ci Sénégal.
So Futa Toro is a very old country in Senegal.
Donc ci Fuuta Tooro boobu nag almaami Lam Tooro Abran Sall.
It's in Futa Toro, Lam Toro, Abraham Sall,
Abran Sall, Abran nekkoon ci Guédé.
who was in Guédé.
Mooy papu Fatoumata Sall.
He was the father of Fatmata Sall,
Ci maamu Njaajaan Njaay.
the grandfather of Mamam, Fatmata Sall, the grandma, the grandmother of Mamam, mooy Mamam.
Maam mooy maam moo jur, waaw, Fatoumata Sall moo jur Njaajaan Njaay. Waaw, Lam Tooro mooy maami Njaajaan Njaay. Lam Tooro Abran Sall, waaw,
Ah, Lam Toro, ah, Lam Toro Ndiaye, Abraham Sall.
mooy maamu Njaajaan Njaay parce que moo jur yaayam.
He's the grandfather of Ndiaye Ndiaye. And Fatmata Sall, she's the mother of Ndiaye Ndiaye.
Aha, mooy Fatoumata Sall aussi mooy yaayu Barka Boo bi nga xam ne moo indi Barak.
And Fatoumata Sall, she's also the mom of Barkabo, who's bring Barak.
Barka Boo bi nga xam ne moo indi Barak. Waaw, donc boo seetee Njaajaan Njaay, donc dëkk boobu la jógee di Waalo ñëw fi nga xam ne moo di Jolof.
Waaw. So Ndiaye Ndiaye moom fu mu jógee kii?
Njaajaan Njaay dëgg-dëgg mu ngi dëkk Guédé,
Waaw, so Ndiaye Ndiaye, he's originally from Guédé.
mais à l'âge de 11 ans ci la jóge Guédé.
It's when he was 11 years old that he lived to Guédé.
Mais histoire bi yëpp kenn mënu ko nettali parce que dafa gudd.
And you cannot tell the whole history because it's a very long history.
Mais daal foofu la jóge à l'âge de 11 ans,
So this is Ndiaye Ndiaye lived to Guédé in when he was 11 years old.
jaare ci dex gi
And he came from the river.
ñëw fu ñuy wax Waalo,
And he stopped where we call Wallo in Mengen Boy.
ci Mengeñ Boy, benn village bu ñuy wax Mengeñ Boy.
It's a village that they call Mengen Boy.
Alors foofu nag la ñu ko héberger.
This is where some people welcome him.
Ki ko héberger mooy Laman Atumaan Jaw. À l'époque boobu mooy buuru Waalo.
And where the house of the person where he stay is called Laman Ndiaye.
Kon ko ba ñu
He was the king of Wallo.
koy jëlee ci dex gi booba mënul wax, xamuñu ne parce que boolu waxul.
So when he passed on the river and he stopped in Wallo, some people, this is where some people take him and bring him to the village.
Ay pêcheurs ñoo ko jëlee ci dex bi
It's some fishermen who found him on the river when he was 11 years old.
à l'âge de 11 ans. Xam nga dañuy yaakaar ne xale bu réer la,
So they thought that maybe he was, I mean, he lost, like a kids who get lost.
mais yàgg na nga for ku réer nga laaj ko foo dëkk, mais moom mënul wax.
Usually, for example, when you found kids who get lost, if you ask him where you from, he always tell you. But at that time, Ndiaye Ndiaye, he cannot talk, he cannot speak.
Lu tax mënul wax? Ñenn ñi ne nañu dafa bañoon wax,
Why he cannot speak? Some people, they said because he refused to say where he came from.
ñenn ñi ne déedéet, mënoon na wax, mais dañ koy jëlee ci géej gi, dafa menge. Ku jóge ci géej da ngay menge, da ngay liw ba nga xam ne doo mën wax.
So some people, they said it's because when these fishermen, they take him from the beach, he get very cold. So usually when you get cold, you cannot speak because you.
Donc mais booba jamono comme que am na des femmes intelligentes, kon Sénégal yàgg nañu am femme intelligente.
At that time, they have many women who are very intelligent, because in Senegal, man, there is, they always have very intelligent women.